Jërë ngeen jëf, yéen mbokk internet yi tàmm di ànd ak ñun saa su ne ci chaîne d'information bi di Dakar People. Dal leen ak jàmm. Comme ni ñu ko tàmm di ànd ak yéen également ci ay débat yu am solo ñëwal actualité bu Sénégal, noonu leen ko fas yéene continuer ci tey jii, sekkat waxtaan ak ku nga xam ni kenn du leen ko présenté benn yoon, muy Ahmed Cissé, di yëkkati kàddoom généralement jëmale ko ci actualité bu Sénégal, que ce soit politique wala côté société. Mu leen fas yéene àndal ci ponk bu am solo, faram fàccee li xew ci Sénégal actuellement. Dañ koy bàyyi directement mu nuyoo ak askanu Sénégal. Ginnaaw loolu ñu dem sekk ak moom waxtaan bi. Ahmed, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, di nuyu waa Dakar People, di nuyu ñi leen di seetaan yëpp, di am mbégte ak sant Yàlla ci teewaat file beneen yoon, di wane ne namm naa leen bu baax a baax, te maa ngi rafetlu liggéey bi, di ñaan Yàlla na ci Yàlla def barke ba mu law a law ba wër àdduna yëpp ci làng yëpp, incha Allah.
Alors Ahmed, ci wàllum société lañ koy dooree li nga xam ni moo di débat bi. D'abord, fan nga gis que ni demoon nga fi Amérique, def fa quelques jours, dikkaat Sénégal. Alors dem boobu Amérique, ginnaaw dem bi nga dem ba ak foofu dikkaat ci jàmm, mën nga ñu dikkaatal ci diir ba nga fa def, nan nga fa dundee en tant que Sénégalais nga dem Amérique?
Li ma fa doon dund mooy def suma vacances, nemmeeku sumay xarit, sumay am di jàmm, jàng wàllum katt mi bu baax a baax, gën cee gëstu xam-xam, parce que mooy suma liggéey. Man duma mécanicien, man duma sëriñ, duma pilote, duma capitaine bu gaal, duma gendarme, duma policier. Man aurologue la, waaw.
Bi nga demee Amérique, aurologue, lan nga jàng foofu noonu lu jëm ci domaine boobu noonu? Lan nga fa war a mën a jàng, Ahmed, tamit?
Waaw, xam nga mbir moo xam ne ñëpp koy dund. Ñëpp laa wax, sans exception. Waaw, ndax dafa am juróom yoo xam ne Yàlla moo la koy mooñaale. Loolu la ñuy wax sirru xadri, mooy mbootam déexale ak sa borom. Képp ku juddu da ngay jooy sa meewum yaay, te kenn waxut la da nga war a nàmp. Bokk na ci karaama Yàlla sax, sa baay dina nàmp ba nga juddu te ween meew du ñëw, waaye boo juddoo sa tàngaay gémmiñ gi am na lu ci Yàlla teg, boo ko tegee ci cusu sa ndey bi rek man nàmp, meew génn. Kon ku juddu xam nga lekk ak naan te kenn jàngalut la ko. Beneen bi mooy existence yu Yàlla, ku juddu yëg ko te kenn xamut fu Yàlla ne nag, lu mooy ñenn. Koo ci ne Yàlla, mu ne la am na, nu mu mel xaw ma, fu mu dëkk xaw ma, mos nga koo gis? Non, mais ñu ñëpp xam ne am na. Beneen bi mooy mbëggeel, kenn mësulaa jàngal nu ñuy bëggante. Relation mën neen laa jàngal nu ñu koy téye, sëy mën neen laa jàngal nu ñu koy téye, waaye bëggante kenn mënu laa jàngal nu ñuy bëggante. Beneen ba mooy dee, ku judd da ngay xam ne yow mii di nga dee. Yaa ngi dégg? Donc beneen ba mooy bànneexu sëy. Boo dee jigéen di nga ko am ci góor, boo dee góor di nga ko am ci jigéen. Seytaane nag mën na la koo nëbbu ba nga bëgg ko ci góor, ñoo ñooy góor jigéen, wala mu nëbb la ko ba nga bëgg ko ci jigéen, ñoo ñooy guwin. Waaye góor gu juddu rek am nga mbégte ci jigéen. Dooy romb ay xale ñuy laalante, day am. Mag ñi den naan dañ leen fekk ñuy def lu bon. Ah, bonul. Xale du njaalo parce que amul bàkkaar. Njaalo ko am bàkkaar moo koy def. Islam dafa sew. Waaye ku jàngal xale yi loolu, ku leen wax ne dugal bu leen ko dugal ci nopp, ñu xam fañ ko war a dugal, mooy sirru xadri. Loolu nag foor googu mu foor moo tax société pour mu dem foog kenn jaayante ne moom lii mooy liggéey. Man aurologue la, nuuru bujologue, catalogue, baraamalogue, nampalogue. Man log-log yooyu daal, lépp lu jëm ci yooyu, man mbubboo woon naa ko, woote ko ngir gën koo leeral nit ñi, parce que buñ ko defee nam normale dafay gën a baax. Xanaa xamoo booy def live wala interview, ku ñëw ci commentaire yi saaga rek dafa gëj a daanu. Dafa métti, day yëg yëg sa sidditi di la merloo, ngay teel a énervé, ku la wax nga mer. Mais boo daanoo lu neex, lamb sa poos mu am xaalis, nga am oto boo dawal, di nga neex deret de, doo lakk osan, doo tilimal, doo saaga. Donc saagakat yëpp gëj a daanu la rek.
D'accord. Alors gis nañ que ni dem nga aussi, ñëwaat nga ci jàmm, fréquenté nga kon ay Américain, fréquenté également ay Sénégalais. Alors Ahmed, bi nga demee ñëw, nga fréquenté ñaari secteurs yu bokkul, un Américain, un Sénégalais. Est-ce que am na différence entre deux personnes ci façon dundin wala mburu foofu ko fëri?
Non, même mburu foofu ko fëriñ, mburu yi duñu benn, bokkuñ prix. Amérique comme ngénte, Sénégal comme dëj.
C'est-à-dire?
Gis nga dëj, xam nga dafa métti.
Ñëppay jàmbatu di kebetu di wax rek. Sénégal ñëpp a ngi jàmbatu. Amérique moom ñu ngi ci ngénte. Da ngay romb nit di tux yàmba, sa yoon nekku ci. Nga romb nit di julli, sa yoon nekku ci. Nga romb nit di jàng, sa yoon nekku ci. Sénégal na loo def seen yoon a nga ca. Sénégal ak Amérique daal, they are incomparable. Mënuñ leen a tollale daal. Mu mel ni nga ne maag Modou Lo ko dàq bëri. Nga waxi dof la. Sénégal mooy dëj, Amérique mooy ngénte.
Léegi kon da nga demoon vacances di kat moo demoon pour toog, parce que bi nga demee tamit gis nañ benn kàddu nga yëkkati ko Sénégal, man di wax li dem naa sama yoon, tout ça. Man dama foog kenn du ñëwaat.
Non, dinaa doon ñëwaat sax. Dafa fekk rek ne man nitu intérêt la. Lépp lu may def rek natt naa ca lu ma ca mën a am. Intérêt bi ci li may wax mooy dem naa Amérique, bëgg naa ñëpp xam ne ñëw naa.
Dem nga Amérique.
Waaw, bëgg naa ñu xam ne ñëw naa. Bu nit ñi xamee ne ñëw naa, dinañ jënd sumay garab, commerçant la.
D'accord.
Ma def intervention bu def bëm, ñëpp consommé ko. Mais la ma ca bëggoon gagné naa ko, xam ne àndala mu ngi jeex, ñu ngi dem ci biir foofu, ñu ngi kol yu war a dem Amérique. Loolu rek laa ci bëggoon, waaw.
D'accord.
Mais ku bàyyi Sénégal du waajaat ñëw. Mais réew mi dama leen xam. Te man pour ma yëngal soxlawuma yàq deri kenn, soxlawuma tilimal kenn, soxlawuma def ni aadamoo di génnee taati nit ñi wala ñàkk fayda ni mag di dagg ay vidéo ni di leen toroxal. Non, man dama am talent, dama am xam-xam, dama am joie de vivre bu neex. Waaw, mën naa yëngal positivement, ñëpp reetaan mu jeex.
Alors Andala Boury la ñuy taxawandi. Gis nañ que ni benn garab la bu nga xam ne yow lañ ko xamee exclusivement ci Sénégal. Yow laa bon, yow laa dégg nga ne yaa koy jaay, diggaatuma keneen. Alors est-ce que mën nga ñu campel ci garab bi tuuti, lan moo ko sos ak turu Andala Boury fan la jóge véritablement?
Non, pas ga àndala moom ñëpp xam ne maa ko moom. Loolu kenn du ko weerante. Waaye garab yi kàttanu góor ci boppam la réew mi weeranteetut ak man. Moom ñoom deuxième ak troisième la ñuy xëccoo, waaye kenn xëccoowul première. Kenn xëccoowul première. Àndala suma maam la. Moom dafa amoon ñeenti jabar, sëy ak ñoom bañ màgget mu takkaat yeneen ñeent. Ba ñooñu màgget mu takkaat yeneen ñeent, ñooñu màgget mu takkaat yeneen ñeent. Kookoy suma maam. Moom laa tuddee garab gi. Ku ko naan rek mel ni moom. Waaw, moo tax naankati àndalaay ñoom ñëpp ñaari jabar leen am, ñetti ñeent. Ku ci am benn sa jabar day dem tuur àndalaa bi ngir ni mu amee doole. Waaw, loolu suma garab la, kenn moomu ko, kenn du ko xëccoog man. Sénégal loo indi ñu ne maa ko moom, waaye ànd fecc sax ñu ngi koy xëccoo ak taasu, mais àndalaa kenn du ko xëccoo.
Alors yéen sëriñ yi ñu ngi am ay retours yu négatif parfois ci li ñuy joxe ak li ñuy séddale. Est-ce que Andala yaa ngi ci am ay retours yu négatif wala lu ni mel?
Non, même su ma noonu sax ñemewu ñoo laal àndala, parce que boo ko laalee askan wa ko naan, boo leen ko waree xañ ñu defante kook yow. Àndala moom c'est déjà protégé. Gis nga, waxuma jaaykatu garab, mais jaaykatu mant sax boo waxoon dëgg mu jar. Waaw, fen yokkul wërsëg. Moo tax ma préféré dëgg. Mais dama ne ku jënd baaxul kaay ma delloo la sa xaalis. Ci laa nekk rek te mosuma cee jug.
Pawlish waxoon nga da nga koy ndawtale Andala, dem na wala demagul?
Demagul ndax déggaguma ko. Xam nga mu ngi stressé, da nga koy may temps. Ni mu stressé nii fooguma ne sax dina soxla soxna si, parce que Sénégal dañu bëri wax. Te gis nga ko ci télé mu jooy. Waaw, rongoñ mooy ndox mi gën a cher. Yëg-yëg rek moo ko mën a indi. Benn nga kontaan mbaa nga mer, wala nga triste mbaa nga am naxar. Donc ndox mu cher moomu ku ko génnee rek du caaxaan. Su dalee ba calmé wu, ma jox ko àndala mu revenir yëkkatiwaat si diti. Su ko defee soxna si xam na nag Pawlish am na gan.
Alors Ahmed, ci Pawlish ñëpp xam nañ que ni digganteem ak waajuram moo ko jooloo ay soucis ci am. Loolu sax defe naa wax nañ ci lu bëree bëri, jaratuñ ci campé, mais dama koy lënkal ak benn activité buy am actuellement, parce que xam nañ que ni vacances commencé na Sénégal. Démb doxantu naa ci plage bi, gis naa que ne xale yu jigéen ñi, xale yu góor yi vraiment engagé nañ ko à 100 %. Alors ban message nga leen di jëmale? Parce que d'habitude vacances yu ñaaw yi ñu gis Sénégal lu bari ci vacances lay am.
Non, nen dem vacances, nen dem ci place yi. Jàng dafa métti, surtout jàngi Sénégal. Benn xale nga jàngaloo ko juróom-ñeenti matière, mais bu vacances amee bàyyi ko mu dem ci géej gi féexlu.
Non, mais nam fekk géej ba Ahmed tamit jékkul, danoo tafaloo ñoom ñëpp.
Mais li jekka di dëgg mu ngi ci biir néeg yi, doo ko gis. Mais place ba nen dem féexlu, ngelawi géej dafa baax, lekk ci lakk jën yi, naan ji, soo paree ñibbi. Lu bon du foofu leen koy defee. Mbon yàgg naa am te vacances ubbiwul. Am na xale yu bari école ba leen biiree. Mais daal nanguwuma tëj xale atum lëmm mu jàng mu am vacances nga ne ko géej ga wóorul. Sénégal boo amee sant Yàlla ñu ne yaa ngay tiitaru, cat dalay jàpp. Boo nëbbatoo ñu ne dafa soxor, amut ay mbokk. Boo sante Yàlla ñu ne moom dafay ngistal.
Boo mayee mu feeñ, ñu ne da nga gis tël. Loo def ñu ne rab la, faru rab. Mais kañ ngay kontaan, kañ ngay bëgg? Gisoo man mi dundul seen yooyu, fa ma fekk maa ngi happy. Su ma yëgee Waly ma dem, su ma yëgee Pape Diouf dem, bu ma yëgee Zikar Zikar ba mu neex, bu ma yëgee nelaw nelaw, damay dund. Saa yu ma dee ñu aj su may kook. Xale yi génn leen, ndigal la, dem leen ngeen vacances, seeti seen mbokk yi fii, dem Dubaï. Xam nga ku ci amoon xale boo nobanteel mu jàng ba pare, pourquoi pas nga offrir ko billet, bàyyi ko mu dem. Soxloo ànd ak moom, bàyyi ko mu dem, jox ko argent de poche bu duun, mu découvrir àdduna, yokk xam-xamam, parce que jàngkat la, tukki ci jàng la bokk. Yéen ñi am seen doom yi ñu jàng ba indi leen ay d'office, mais bégal leen leen, parce que université dafa métti, bac du réussir, commencement la ngir mën a am xam-xam. Donc commencement boobu da nga koy defal surprise yu ko marqué. Mais géej gi rek boo fa demee bëgg a feetu, ñu ne géej gi baaxul. Finalement lan mooy baax?
Alors gis nañ aussi, gis naa benn vidéo dem nga ko wax sax xawma bi ci guddi ci Ndeye Gueye ak jëkkëram ji Papa Boy Djiné, doon na bëri ñu daan ko jël bu xaw a yomb sax daanaka, mel ne doole nekku fa, nga yëkkati kàddu jëmale ko ci soxnaam si di Ndeye Gueye, mel ni ku koy ŋàññi wala lu ni mel ci comportement yi nga xam dina koy amal ci Feeling Dakar. Yaa ngi koy wax kan da nga fay toog di tudd jàmbur ñi nga xam defuñu la dara, yow tamit war ngay régler sa mbiru bopp lu ni mel. Lu tax loolu, lan mooy seen problème?
Nga papa daanuwut.
Papa daa daanu.
Dafa daanooti comme d'habitude.
Papa daanuwul, dafa daanooti.
Comme d'habitude, da nga ko ci yokk. Dafa daanu, dafa mel ni moo daanoon démb, tey mu daan. Déedéet, papa daa daanooti comme d'habitude rek. Moom dafa ndey la boppam suuf si. Waaye pil benn waay laa romb mu ne ku miin daanu ci kaw lal, boo demee làmbu ja daanu. Xaw ma dëgg la am déet, moo ko wax, du man, waxuma loolu. Man li ma wax mooy Ndeye Gueye du ndamoo ay diplôme, mooy dëgg, loolu la Yàlla def. Du ndamoo compte banque yu duuf, loolu la Yàlla dogal. Mais dina ndamoo nit ñu baax ñi.
C'est-à-dire?
Yàlla may na ko ay nit yu baax. War na fonk doomu aadama en tant que jigéen ba su toogee ci télé di wax ci deri gol yi lu rafet.
Lan la wax lu ñaaw?
Bari na, yàgg na. Man mi amante neen relation personnelle, toog na ci télé xas ma, tuutal ma, doyadal ma, ma ne patt noppi.
Yow Ahmed Cissé?
Waaw, xam ne bés du ñàkk te mën naa tontu.
Daa mel ne jot na de.
Jot na.
La ko tontu?
Na rafetal deram, deri nit ñi. Bët bu set jëkkëram daanu te da koy métti, day jooy.
Moom Ndeye Gueye?
Waaw, su jëkkëram di combat lu ne lay daj ngir jëkkëram am ndam. Niñ juree jëkkëram leen juree yeneen nit ñi. Nim kooku doonee jëkkëram laa doonee jëkkër yi keneen. Lu mu yéenewul jëkkëram bu mu ko teg ci deri gor ñi. Ubbil la antenne rek warta tax nga am liberté, lu la neex nga wax ak gor. Bugg ko, bugg ko ku ko fàttali. Moo tax ma delloowaat ko leçon de vie am moom. Mais ba tey xasaguma ko. Maa gën a gudd làmmiñ, gën koo ñaaw làmmiñ, dàq ko wax, ëpp ko xam-xam. Mais du ma xasanteeg jigéen, mais dama koy tegaat ci àndam. Ka yow Yàlla la nattu ci yu bari. Sénégal xat, nit ñi xam ko nag noppi. Ndax ñun ñuy naan sàngara yëpp xamante neen, xam neen fu ñuy naanee. Ñun volekat yi xamante neen, ñun sàcckat yi xamante neen, ñun góor jigéen yi xamante neen. Sénégal a xat. Kon balaa ngay toog ci télé di wax ci nit, xalaatal sa ñaawteef. Waaye bu nattu daanoo ci kaw nit, balaa nga koy wax lu ñaaw di ko yokkal naqar moom mbokkam, xalaatal sa bos. Tey jëkkëram daanooti na comme d'habitude, feerul ci moom. Te génn na lu ne def na ko. Suñ société mun neen koo wax ne jigut jëkkëram, mun neen koo wax leneen leneen, mu ngi koy dund. Ni mu méttee lal kàddu yi muy yëkkati ci gor yi di méttee ci moom. Donc foofu rek laa koy waxee, mais ba tey tontoogu ma de.
Non, mais yow nee nga ko man nekk naa ci kaso bi, mënu nga maa seet ci tout ça. Est-ce que du dafa am benn link wala benn jàppalante bu mos a am seen diggante, tout ça mu metti la bi nga demee kaso seet siw la? Parce que wax nga loolu.
Non, waxuma loolu, waxuma loolu. Dama ko ne bi ma nattu dalee ba ma nekk ci kaso, yaa ngi toog di wax ci man lu ñaaw te xamante nañu.
D'accord.
Gor day jomb.
Gor day jomb. Lan la war a jomb sa diggante moom?
Non pas moom, gor day jomb. Nga xamante nit mu rafet, nattu dal ko. Non, bul ko yokkal lu ñaaw.
Dëgg la.
As gor mënut loolu. Mais man namuma seet si su may mbokk sax, dama leen doon aaye, bugguma ku ma seet si. Franchement bugguma woon. Merewuma kenn ci seet si, musuma wax diw seet si wu ma, ndax man bugguma ku ma seet si. Ñi fi tërndiku dëgg ñoo ñëw, mais man bugguma.
Dëgg la.
Parce que jigéen ak téléphone rek laa fa amutoon, namuma dara.
Ci kaso ba?
Yàgg naa ko wax.
Da woon lekk ci yooyu nit di lekk.
Non, musta dugg suma gémmiñ. Man ci kaso leen ma aaye yàpp. Chaque jour 2 kilos fruits, boo xalaat lu ne 2 kilos. Jus yi di ñëw day sedd guy ci kaso bi. Namu ma woon lu mooy jigéen ak téléphone.
Donc bugguma ku ma seet si, du ma jàmbat Ndeye Gueye seet si ma, mais bu toogatee ci télé bay wax ci as gor, na xalaat natt yu ko Yàlla teg ci jëkkëram te nit ñaa ngi ko noppee ak yeneen nag, ndax Sénégal dafa xat.
Ahmed.